Xarit te su ma la ko mayee ngeen jotee dañuy jotee.
Eh eh ah ah, loolu baaxul.
Duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may, waa duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may, waa.
Jaral nga ma kër këree ngir am kër sa biir kër. Donne-moi la faveur parce que j'ai pas peur.
Waa kay, ça fait location.
Mbaa jàmm?
Oh, ça fait location. Yow Kombe mi ngi may jëndee topp Kombe bàyyi ma man, te pourtant Kombe mi nga topp moom yoru dërëm. Ah, benn sagar munu koo jëndal boppam, munul jëndal boppam sax ab bekk suukar. Kombe man bu lekkee man la, bu ndikkee man la, bu sangoo man la, bu solo yére man la. Ah, waaye la ngeen di bañ si mag, xanaa mag moo warul mën a doxaan am cug som. Ah, boobu ba léegi maa ngi la topp, yow nga topp koo xam ne ni yoru dara, ab dof la. Ñii maa leen yor, te yow man damaa am yërmande si yow, am naa cofee si yow. Fi mu ne su ma la yoroon tamit dama lay defal loo bëgg, ma defal la ko. Xam nga loolu woykat bi la wax naan wurus la wala ngalam, loo bëgg rek ma defal la ko. Bàyyi leen seen yi nag.
Waaye léegi baax na, Kombe bu ma mënal dara, ma naa ko mënal lépp léegi. Xaw ma de, xaw ma maag keneen de, waaye du doon maag yow.
Ah, booba nga bone nag.
Waaw, du doon maag yow.
Yéen lan moo tax bëggu leen lu baax?
Waaye lii mbaa jàmm la?
Lu xasaw lu bon rek ngeen bëgg. Ah, pourtant ñun ay mag yu am maanaa lañu. Ah, nii nga may gisee ni taay fiir la, taay Coca Cola.
Mbëggal gi de force la léegi.
Du force, dama lay wax ku entre man ak yow.
Waaye léegi du doon maag yow. Yàlla dogal na mag Kombe la, mag Kombe la.
Ah, yow ba Kombe da laa liggéey.
Lii de mbaa jàmm la yow.
Yow ni nga mel nii, macha Allah, rafet bay bëgg a dee. Kombe bi nga xam ne daa waya dee waya di waya di bëgg.
Sama jàmm man. Waaw, ba maag moom bëgg naa bàyyi mag Kombe. Waaye lii mbaa jàmm la, mbëggeel gi de force la mujjee doon. Sonal nga ma toog.
Yow mii de say bët luqee ko wut.
Sonal nga ma toog nag. Balaa ngaa jékki nag ma wax ko Xadi.
Dama laa bëgg rek moo tax ma sonal la.
Voilà.
Ah.
Balaa ngaa jékki naa expliqué Xadi lépp. Est-ce que xam nga loolu? Naa expliqué Xadi A ba Z nag, bañ maa bàyyi nag ba ma.
Waa, dama.
Voilà.
Dama.
Dafa sëyu ñuul.
Ay waay, géeje neex ba ci tax naan jën ma jàll. Xool ko ma mel ni ab dëmm bu gàtt. Way yaay, sëyu ñuul, yow yaa ngi ñuul àllub neen. Man sax au moins xees naa. Yow nga ñuul, sol lu ñuul, doomi xaj ji nga doon gat sa doxa waay gat sa. Yow doo nga fi nekk jigéen xam xam.
Duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may, waa.
Mbay mbayaanu mbere, mbay Yaasin mbere, wala leen ma wal bi gaaw kuy wali walal yaayam. Dama bëgg a taali réere bala ma guddee. Mbay mbayaano mbere, mbay Yaasin mbere, ah, mbay mbayaano mbere, mbay Yaasin mbere, wala leen ma wal bi gaaw kuy wali walal yaayam. Dama bëgg a taali réere ndax dama kontaane. Loolu ngoyaan yi ñoo koy way, ngoyaan ñoom Fatou Mbaye ak ngoyaan ñoom ñooñu.
Dimbale ma ay ngoyaan ak ay Xadi Jaw ak ay ndey kura, dégg nga?
Waaw.
Mënoo noppi nga may nit ñi jàmm te nga nekk nit. Waaye xaa looy géex ni mel ne gileem ni.
Waaye danaa géex kat, c'est que nabe ji ma réere bi moo tax damay géex rek.
Xoolal kooku sax problème la, man ay waxu ndamee ngay wax noonu, waxuma ko. Ngay waxu ndamee noonu.
Man te fi mu ne damaa kontaan, damaa bég.
Yow ci kontaan nga dëkk.
Waaw, kontaan bi tax lay gaynde moo nekk kontaan bi nga xamante ni lii leen nit di war di kontaan.
Lan moo tax nga kontaan?
Ndaxte nit ki boo newee ci guerre ba nga xamante ni dem nga ba gañe guerre bi, ñu war laa jox drapeau ci guerre bi, da ngaa war a sourire, bég, kontaan, sàq mi sa àdduna.
Yow de sourire waru la.
Ah, danaa sourire de.
Yow moom sourire, yow ñëpp mën nañoo sourire, mais yow sa sourire baaxul. Jël sa sourire.
Xanaa xamoo ne àdduna Yàlla waxut kenn dara.
Waxul kenn dara.
Te tekki day bette de.
Ah, loolu moom kenn warante ko moom. Yàlla moom
Nit ki mën nga sonn sa àdduna loolu, xëy rek mu baax te doo xam nu mu baaxee, ñu naan fu mu jaar.
son son sa life. Ah,
Sonn sa life fi mu ne nii maa ngi koy sàq mi di ko dëgëj.
yaa ngi koy sàq mi de. Yow de xam naa li des ci àdduna bi moom bëriwul moom, parce que ba nga dalee sàq mi àdduna bi ba tey, ah, li si des xam naa cet moo si des, àdduna bi cet si des.
Non ah
Damaa wax ba sonn, mais Khady dëgër na bopp de. Mais Khady, sama relation moom, man dama comprendre tout nan la demee, mais man mënuma comprendre Khady. Man Khady, lan mooy problème?
Lan la woon noonu?
Sama relation moom, xool naa ba xool, mais dafa xaw a bëri difficulté.
Lu xew?
Sonal nañu ma trop, fatt nañu ma, àgg nañu ma fu Yàlla àggul. Keroog problème bi yëgoo ko, mais keroog xaw naa rey seen waa kër. Ah woo pop pop pop, buñ gaawutoon dama leen di faat benn par benn.
Looy wax ni?
Mais heureusement, xam nga rek, xam nga Khady dama ko bëgg, bëgg ma lu ko naqari, xam nga ma bàyyi woon yooyu noonu mu sedd quoi, vraiment.
Loolu de yëguma ko.
Cat xanaa xamoo ne laay gaynde loo gis rek taat ci dàq, te fi mu ne nii àdduna bi dama ko doon sàq mais taat wee ci des.
Comme yow sàq mi rek mooy sa métier. Ah, yow xoolal, may ñu jàmm ak waxu taat ak waxu kii.
Xadi Xef c'est mon femme, fi mu ne dañ ma koy waaj a may, ma jàpp ko di ko baraj barajee di ko yoor ay waay.
Waaw, yow da ngay gént, da nga nekk di gént nii. Yow kan la ñu may xari xef?
Man
Sa diggante ak Yàlla dañ lay may xari xef.
waay waay barke Sëñ Aroona Mbodj kay borom bismi rabbil xafoor, waay dañ may Xadi Xef de.
Mu ngi noonu daal, mais booy ba nga waxtaan ak sa copine, waxtaan leen nag, ndax fi mu toll nii wax jot na. Waaw, bu ma sañoon daal ngeen waxtaan.
Mais yëg nga ne Xadi dañ koy waaj a may.
Du ma sa morom de, bàyyi sa mbalak, yow nga mën a tooñ torop nag.
Pakk nag dëkkoo ci dëkk bi nag.
Lu la dal?
Xadi papaam da koy may cousin am bi xaal.
Tey nag laa waaru. Sama nijaay mooy dof dëgg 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 dëgg.
Eh
Yow war na laa jël ak yow ni nga mel, ah, mu jël la xool la ba seppale ci suñu biir, jël la may la xari xef.
waaw waaw du ma nit
Loolu nag est-ce que xam nga ne mooy insolite dëgg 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 dëgg, insolite nga noonu.
du solide de.
Pire erreur bi nga xamante ne moom la sama nijaay def mooy mariage bi nga xamante ne moom la daganal sa diggante ak yow ak xari xef.
Waaw, ndax dafa dagan moo tax mu daganal ko.
Daganul kay.
Xam na ne xale bi man rek maa ko mën a yor
Yow yaa mën a yor xari xef.
kese.
Yow lu xari xef war a lekk yaa koy lekk, ndax yow lekkaakun nga.
Xanaa xamoo ne Xadi Xef ne si kër gi di leen suri loo yaag wànq naan leen ay dama ëmb ak yooyu yëpp dara du si dëgg.
Xaal de dañ koy may. Dangaa tàdd nag, bàyyi sa dof dof gi yaa ko tey. Xadi dañ koy may.
Non, baal sa mbalak yi waaye baal.
Man dama soñoon nga làmb feneen. Biir de jàll la, Xadi de dañ koy may. Xaal de dañ koy may. Bàyyi sa dof dof gi yaa ko tey.
Mais ban tey yow kay lii nga may jox ni yow fi mu doon bu ma amoon crise cardiaque di nga ma rey. Mais jigéen ñi nag ñu ngi nii, ah, jaruñu wóolu ci dara.
Kon di nga dee. Xadi de rëcc na la.
Khady li ma daj ci moom, fi ma jaar ci moom, Khady li ma encaissé ci moom yëpp, maanaam li ma encaissé ci moom ngeen Khady dañ koy maye.
Beneen Xadi de waaye du bi.
Allahu akbar. Waa léegi Khady papam est-ce que wër na?
Ci naka?
Yaayam boobu noonu di mel ni damba ceccax, est-ce que wër na?
Xadi ëmbut de dara dara bu ëmboon danaa ko takk kon ma bëgg lu bon.
Xam nga ne xari xef xembul. Yow say wax julliwul daal, nga ne xari xef amul.
Xadi Xef ëmbut, loolu lépp ay dil la woon rek yuñ tegoon nii rek di ko wax, waaye ëmbut de.
Ah, maa subhanallah, xari xef mu ne amul.
Waaw di koy non bu ëmb dee am ci man lay amee.
Yàlla mooy Karim nag dëgg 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 dëgg. Yow Yàlla yaa ñu fi bàyyi maag xombe nga jël ki nga xamante ne mooy xari xef nga jox ko nii ki nga xamante ne moom mooy ki gileem mi. Ay sunu borom.
Laay daal fi mu ne boo bëggee dégg-dégg rek fi mu ne nii xale bi maa koy ubbi, maay dagg ñebe Xadi Xef. Ay waay daal di sàq mi di des sama àdduna waay, fi mu ne kay damay ubbeeku ba mu sës. Ay kër gee nar a neex.
Garaaw amul problème. Ba ma dalee rus ba tey musuma ruse ni.
Ah lu la Yàlla di dute yéen kay dem leen rek ñi gam gañe naa guerre bi moom fi mu ne wax dëgg fa Yàlla lii rek laa bëggoon sama àdduna, ndax wànq sama noon la woon, lay gaynde sama noon nga woon. Léegi nag say noon boo demee ba toroxal leen da ngay daal di féex rek. Sama àdduna fi mu ne daa féex, ma koy sàq mi nii waaw.
Mais Khady nan la papa mën a xoole Khady, xool bàyyi jantal bu mel ne man tarkal la, rafet jekk macha allah, mu ne ko fi ñukk, mu ne ma fi ñukk di ko may xaal bu toj.
Yow yaa gën xaal bu toj.
Eh xoolal, du ma sa morom nag de, du ma sa xoolal, du ma sa morom.
Xaal bu toj nit la te góor la, góor boo ko defaree mu rafet, jigéen mooy defar góor. Xaal bu toj nit la, bu ko sangee set sëy ak moom mu nekk jëkkër.
Jigéen mooy defar góor.
Ah Garab boo xam ne man day ba fi ñuy ñëwee ba léegi garab bi non dañuy commencé tóortóor, waaye bu ñëwee ba léegi ñetti doomi xaj yi mënu fexe ba garab gi tóortóor am benn doom lu ñëw ñu yàq. Man ñii xoolal li ay waay nan ma ko fi bàyyi nag.
Yow xoolal, may nit ñi jàmm. Yow mango bi sax moo la gën a sincère. Yow mango bi yaa ko moom, waaye yow mango bi moo la gën a sincère ndax mu ngi jur. Au moins moom mu ngi jur, ñu xam ne mu ngi jur. Mais yow naafeq nga yow nijaay. Yow kuy wër naafeq na la jàpp ne la caba jàpp, ndax seytaane nga, seytaane rajim nga, iblis nga, nit ku bon nga, kuyoo nga, bandi nga.
Ah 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 lii nag moo di xutta kemeem bëf kor na bëf.
Xamul xaw ma xuta quand même bëf comme yow nijaay, yëfu naafeq yi ngay def pour lan la? Yow lan moo tax bëggoo ma nijaay? Lan moo tax nga bañ ma? Heure bu nekk wax nañ ma yow kii sa nijaay mi bëgg la, ma koy weddi, sa nijaay mi bëgg la, ma koy weddi. Mais tey na nga ma woon yow sa vrai visage.
Waaye nan ban problème ngeen am?
Même sama jàmm.
Kon seen problème ak fóon ak xaal bu toj, fóonante ak xaal bu toj problème la quoi.
Yow daal bul siisu.
Mais xaal bu toj Xadi mu ne dung, xaal mu toj mu ne dungu ci néeg moom ak Xadi rek rek rek.
Yaa ngi siisu de, yaa ngi mer.
Non ay attends, baal sa caaxaan yi. Yii moom vraiment moom bugguma ko te yii moom bul ma ko kii. Baal bu may nekkee ak yow di waxtaan nga maye sa yii, vraiment ku soof nga nag, soof nga trop, baal sa caaxaan.
Yow daal lekk ko ci ndab li bu ci këpp suuf, yaa ngi xolu de. Waa ki bonul mu yappar yappare ni beneen Xadi kay lañuy wax, waaye du doon boobu.
Ndax sa bon weesul yow nga teggi ma fi fekk ki nga xamante ne moom mooy xaal bu dañ nga xam tekkiwul dara, nga jël ko takkal ko xari xef.
Yow kon yow sa xel mi mi ngi si Xadi ba léegi la ma la wax gëmoo ko.
Xaw ma si dara, xaw ma si dara, merde amul.
Ah man nga daan mer,
Ah yow respect bi ma la joxoon yow lépp laay dindi, ndax yow xaal bu ma ko waxoon sax dama yaakaar day déliré.
man nga daan mer.
Mais yow nijaay, yow am nga fi yow may yow xari xef kii.
Pourquoi ça? Pourquoi ça? Xaal bu toj nit la, mënuma leen ko may yéen ñaar.
Loolu man dee moom ko gënal nijaay.
Deyal
Man bés bu ma leer na dëgg la xaal war a yeewu wodoo sa betam na wërëñ, ma xam ne kii day sangu set.
waaw.
Nijaay boobu damay xaru.
Ah kon ni nga xaru
Yow loo gis muy lang fii rek, yow bul laaj na si ndax la wala nit la, jàpp ne nit la du si ndax.
lan?
Ma ne loo gis laa mu yeew boppam fii, pendre boppam.
Bul xaroo fii de.
Nijaay ba ma dul xaru fii, yow auto police jël si la, yow nee ma kuri xaj yow.
Kan bul xaroo fii de. Leer la, leer laa la wax. Booy xaru nga dellu ba seen dëkk xaroo fa.
Nijaay da nga maa humilier yow. Yow lii nga ma def humiliation la, parce que cela veut dire que ne carrément yow bëggoo ma.
Waaw.
Soo ma bëggoon doo jël xari xef may ko ki nga xamante ne moom mooy xaal bu toj comme mu dem, ñoom ñëpp samay lekk lañ jël. Ba pare ñoom ñëpp samay lekk lañ jël.
Sa lekk yan kombe ku ko may kombe amul dara kenn kan man nga daan fixé
Xaw ma si dara fa see yow nga naan kan. Xoolal dofoo jina jàpp la fii laa lay doq ba ngay bëgg a dee. Man dofoo jina jàpp la yow.
koy noq. Ñëwal fii, ñëwal rek, ñëwal ñëwal
Dama xoolal mu mel ni si ndax mu naan ñëwal. Yow su ma dalee sa kaw da ngay dee.
ñëwal, boo ñemee rek ñëwal.
Su ma dalee sa kaw yow demal toog, demal duus ba nga xam ak waañ ba.
Kaay fii ban duus
Ma ne foofu nga jëm miin nga ko.
daa mën a fen mu naan duus duus laa
Demal demal rek. Sama nijaay yeew, sama tante yeew na la fa heure bu ne.
Duma la ko may waa, duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may waa.
Yow Kombe, xanaa xamoo ni jigéen day yàq xarit te su ma la ko mayee.
Gis nga dama ñëw tey moom indiwuma yëngal, defuma dara, dama ñëw calmement pour ñu waxtaan. Yaa ngi comprendre? Ma chérie, bett nga ma trop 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 sax, ndax mbetteel mënta weesu nga naan danga may jëndee ay xaal bu toj. Mais lan mooy seen problème? Mais nag du sa xam naa ne du sa coobare, ndax man xam naa ne man nga bëgg, sa papa moo la ko teg. Mais c'est pas grave, amul benn problème. Xam naa ne dañuy ñëw jéem a teg dil, moo tax mooy ñëw këf la xool nan la ñu rëccee pour dem ci benn endroit pour nekk fa en attendant.
Ku sa taal di giim ngay wër di xambaan, sa teeni maam di baaw ngay wër di rootaan. Bañ naa bañ naa duma roy tubaab ba, samay baaxi maam ni ñu mel neex na ma. Ku sa taal di giim ngay wër di xambaan, sa teeni maam di baaw ngay wër di rootaan. Bañ naa yaay bañ naa doxandéem bi gënuma, sama gi yaay booy bañ bañ bañ.
ranga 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 tarang ragan gagan ho ho yaa mën a way
Tagi ne masa bisa na mbax sa bibin sunu mama ñu ko jàngal nga ne du jur muus talalal talalal mbax gisi gi raj.
yow doon nga sa baay nag. Yow xoolal li nga def nii sa baay rek rek la ma jox.
Nijaay da ngaa dégg nag. Waa
Mën nga ñëw pour këpp ma.
Waaye dama il faut que ma jël la ñu dem.
Nga ne ñu dem lan? Dégguma la.
Amatuñu temps bu ñuy perte. Xoolal.
Yow ku mënul protéger boppam, nu muy protéger keneen?
Mais attends, yow protéger la moo tax bëgguma sax di wax coow li di bëri, ndax buñ fi génnaatee dama leen ñoosaat benn par benn, dañoo ñàkk jom.
Paco, taluma wax ji, même ma ñëw.
D'accord, gaawal nag, dafa lu gaaw. Très bien, aca aca aca. Voilà.
Ku moom li?
Foo ko jëlee? Gis nga kii dafa doy waar. Abu Njaay moo ma ko jëndaloon France. Gis nga moo ko doon sole nii. Léegi nag amatul nag lu ñuy toog. Xam naa bi muy mujj sa néeg fa laa ko baax.
Nijaay nag yow ak dégg mu ngi ci yow de.
Sa baay rek la ma li nga doon def ni sa baay rek la ma doon fàttali.
Yow da ngaa dégg nag yow ba
Ah, yow doo nga sa baay de.
Yow xanaa ancien taaxuraan kan nga nijaay?
Waaw, waxuma la yow, man ak sa baay lu ne def nan ko.
Eh xoolal, yaa ngi bëgg a ëppal nag.
Si lan?
Del wax man ak sama papa, nga bañ di ancien naan man ak sama baay.
Waaw, benn la rek sa baay. Sa baay kay benn la rek.
Nijaay doo dégg, bul di waxati man sama baay.
Waaw, ba tey kon sa papa. Sa papa lu ne def nan ko.
Waaw kay. Ah
À l'époque laa lay wax, à l'époque.
Ah lépp.
À l'époque. Waaw. Lu ne def nan ko. Sa baay bi ma mosaan bëgg dara, moom mu bëgg ko. Day bàyyi jox ma ko.
Ah kon sama papa gore na.
Ba lii xoolal ba si sa yumpaañ mii.
Ah waaw.
Mami mii. Ba ma koy ngor si say nopp ñu nekk lëj bay bëgg a dee.
Waaw. Sama papa da ko doon jël mu tamit.
Mu bàyyee ma ko jox ma ko. Moom laa mujjee nii.
Lee kon sama papa kon jotoon naa jàpp kon kii sama tata yeeg yooyu yëpp.
Non. Déedéet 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 déedéet, jàpp foofu.
Ah ah moom moo ko njëkk a doxaan ko.
Yaa fa yegg waaye jàpp foofu. Eh xam laa la wax, jàpp foofu. Danga maa bëgg a yëngal rek. Yow li nga bëggee ay lolo.
Da ngaa salu nag, da ngaa fiir nag nijaay.
Da nga bëgg lolo trop. Xam ah yow da ngay waaru nag.
Ku la jiit, ku la jiit loolu garaawul, bu la nit jiitoo kay mën na laa jiitu kay na moom ci première séance yi.
Ah yow da ngaa kii de. Man nag léegi yow xam nga yow man sama xarit nga.
Ah waaw
Sama néeg.
Amul problème. Moo tax ah léegi gaaw gaaw ñu dem.
D'accord.
Yow mbuus rek nga yow doo jël saak bu ngande bu ko.
Ku moom li?
Oh dal yaa kii ami fay moomu ko jëndaloon, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Bii de wallaay sa papa ñaanoon na ma ko ba son te ma koo bàyyil.
Daal di jotu sam papa, xool nga daal di nga xam ne 42 mètres la.
Dal yi xool naa ko bu baax keroog. Xam nga la mooy problème bi? Ca jàkka ja ba ma demee di julli ji, damaa génn fekkaatuma ko fa, ñu sàcc ko. Mais xam nga daal yaa koy for. Merci encore une fois.
Ok.
waaw
Man sama xarit nga yow, man yow laa féetewoo. Da ngaa xamul waaye man ñee yaa ma leen gënal.
waaw loolu xanaa lu bees la.
Ah du la lu may wax la, lu nekk si man la.
Yow sax nga jàpp ma fii tànn ma par quatre ak wax ma lu bon ak lu nekk nga def ma ko
Léegi waaye loolu xam nga, waaye xam nga bëgg ngeen jub rek, bëgg ngeen jub du dara.
kese.
Bëgg boo leen génn rek ñu ne ah jarbaatu Maalaw yaagan ne la de, ñoom dinañu yaroo.
Waaw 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 waaw.
Xam nga kilifa day yar njabootam, comme que seen papa man la leen jox.
Damaa yorul xaalis nag, damaa yorul, su ma yoroon naa la may.
Léegi nag mu bëggoon, waaw léegi nag mu bëggoon rek xam nga mooy kii nga bàyyee ma loolu noonu rek ñu waxtaan ko.
Kan la kii?
Nga xam ne mooy xale bi kii waaye xaaral kii la nu mu tuddati
Kan kii kan? Waaye nijaay looy onk ni gaaw gaaw balaa may accoucher. Man kii yàggee nii daf may tiital, lii dafa mën na ma accoucher loo.
mooy sama cuksi bi, sama
Sa ban cuksu? Yow da nga am cuksu côté bi nii.
waaw yow mooy yow li mooy cuksi boobu nga doon jéem a teg loxo ak man di ma kii. Waaw yow bopp wala jë yow doo waxtaan.
Ah wëli ngay wax, wëli. Waaw waaw, loolu koy dafa jar di ko mocc ak di ko benn benn.
Ah
Wëli ngay wax, wëli.
waaw waaw doo ko wuli nànk.
Daal ya dafa lu gaawtu. Mbaxana Moodu Faye ngi ci sama mbaxana papa la.
Ay
Mbaxana mi foo ko jële?
man kay bu ma laaj fu ma ko jëlee.
Ah
Yow du ne wax nga yëpp, am nga fu mu jógee.
mais fàtte man xam nga problème bi mooy dama tëxët.
Fàtte.
Problème bu nekk ci Moustapha Faye moo nekk ci man, dama tëxët, dama ko fàtte, dama ko fàtte tellement tellement mooy loolu.
D'accord, yow encaissé rek.
Mais li garaawul ba tey nañ dem mais indi sac bi mbete ambulant lii foo ko jëlewaat
Li koy romb na ambulant. Jàppal.
sa néeg fa laa ko fàtte. Léegi acca ñu yox nag vraiment ñu dem. Gis nga boobu ba léegi takkatu woon ma montre. Keroog bi ma ñëwee sa néeg laa ko fàtte.
D'accord.
Keroog bi ma ñëwee déet mbuus gi kay al ma ko rek ma dugal ko ci comme que mënoo koo kii.
Eh taxawal, bokkee ko noonu nga yóbbu ko.
Al ma mbuus gi.
Gis nga xaal mi ngay wax ci moom laay mujjee. Waaw, kooku dee la ëpp ful la. Dof boobu moo la jàpp dóor la ba indi say bagage jox ma ma téye.
Déet non, samay bagage a ngi nii nag. Samay bagage moom naturellement fu ma jëm day nekk ak man. Samay bagage boo ko dénkatee xaal di nga xam te yow xam nga ma sax yow bu fekkee ne booy bi xaal nga ma jënd lii te yow ko yow dañ laa liggéey.
Ah d'accord, waaw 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 waaw.
Waaw
Léegi da nga wax léegi ci wëli.
waaw damaa bëggoon rek yow Ku ma ne kii rek jàppale.
Yaa ngi may gaañ fii dama fay gaañoon, yaa ngi may gaañ.
Ah,
Ah, teg loxo yi dafa baax.
waa léegi mu bëggoon rek nga jàpp nga bàyyi ma ko ma eggali, xam nga man gone gi.
Pour ah maanaam yow daal da ngaa bëgg a jàppe sa bopp yow benn siiru. Yow nee nga sama bàyyi jël na gelam malañ malañee ba doyal, yow nga ne sa xel da cee nekk mu bàyyi ko ak yow. Léegi man maa jël man jàpp man sama gel war a malañ malañee ba doyal, nga ne léegi mën naa teggi sama loxo pour yow nga jël. Yow bu la sama bàyyi lebalee, yow mënoo gore man nga fay ma man. War dama ne ndax mën ngaa gore fay ma wala mënoo gore fay ma, wala yow da ngay continuer rek yow di leb yow ba léegi.
Kon li ma lay wax, li ma lay wax, xam nga yow li ma waxati sa doomi xaj, yow xamoo ku la baax.
Xam nga xoolal amul.
Yow dama doon wax dong, dama doon wax dong di wax, waaye sa baay musul waa lebal teraanga.
Ah, mus laa lebal teraanga.
Waaw, yow ak sa baay ay xaj ngeen.
Kon yaa ngi commencé nii kon di jëfru nii kon di yëngu.
Waaye ban jëfru yow man dama doon wax rek, yow mi xamoo bu sa passé.
Yow nijaay, man damaa bëgg a xam yow sa feebar gi lan la, da ngaa doyluwul si sama tata wala yow lan la?
Waaye
Xanaa li ngay am ci moom doy la. Yow kii nga xamante ne duubul lii la mat na ñaari nit wala ñett nit, yow da nga dul doylu yow.
yow duubul daa tax nga suur, duubul daa tax nga suur.
Ah d'accord, taxulaa suur.
Ah waaye mënoo ma bàyyi.
Mais lan moo tax amour naturel amatul? Gis nga nit ki boo ko bëggee da nga koy bàyyi ma bëgg la comme ni nga ma bëggee, mais yow liggéey nañ la lii teyatoo ko.
Kon ne liggéey bi jàpp na. Na ma liggéey xaal de naa ko sëyal ba àdduna njaay wër ngër képp yépp xam ne sëyal naa ko.
Da ngay fen, loolu du dëgg, loolu du ma la ci seetaan.
Yow xam nga lan la, xam nga lan la, comme yaa ma doon jéem a bàyyi tey maa lay delloo say lenge. Suñu diggante na fi yam, dama ñibbi.
Moom kay delloo nga ma ko nii. Non, bagage yi ma ne delloo nga ma ko nii, dàll yeeg mbubb meeg tubéy jeeg montre beeg kap bi delloo nga ma ko.
Waaw, léegi mën nga dem.
Pour lan?
Yow man ak yow sama diggante ak yow jeex na Paco.
Ay dégguma dëgg nag de, xam nga boobu ba léegi maa ngi nooyal nga nekk fii di bandi bandilu. Dégguma dëgg laa la wax. Sama digganteeg yow noonu mu yombe day loolu xam nga ne loolu dafay yomb ba mu ëpp yow, loolu yaa ko gën a tay, yaa ko xoolal dafoo dara dalu la.
Paco génnal.
Ay ban génn nga am ak yow mën ngay dàq.
Xaal génnal.
Man damaa faalewuma man woowal seen waa kër yëpp boo bëggee.
Xaal génnal.
Mais booy Xadi man ngay teg nii. Problème bi mooy damaa takkul sama gàllaaj.
Amoo sax jom.
Yow dinañ fi ñëwaat yow. Yow doo nitu dara.
Du
Xamal lan laa bëgg nag, da ngay xam sa lekk wali du sa lekk, sama lekk la. Xamal fi nga war a yem, da nga baax.
yow ndeke yow sa jukko yi baay yëpp yaa ngi ko yor.
Tata tata ñëw, da ngay waxaat, da ngay waxaat ñëw.
Comme bi looy jëf nii ah yow ama am
Dama ne sama tata laay woo bo tata wali moom caga bi, caga bi ci koñ bi. Ca yow ni lay way ni waaye loolu mooy lan?
xam waay yow xam waay yow maa rey waay waay doo bàyyi su ma waxtaan yow ngay jéem a di indi ay kii waay yow.
Yow ngay màggetum caga, yow da nga jéem waxtaan ak man kii. Ma ne caga bi, caga bi, caga bi ci koñ bi. Xool man golbeer di mel ne béy nii.
Waay ko be mën a waay waay xoolal xoolal pet xoolal pet air air bu neex la pet waay.
Du dëgg. Li nga def nii ay dóor la, du dëgg. Yow caga nga yow. Yow vrai paawu kooba nga yow.
Woo
Da nga bëgg a dóor booy bi rek, waaye bu soobee Yàlla.
laa ilaaha illallaah xoolal ma ngay woy.
Duma la ko may, duma la ko may, duma la ko may waa.
Teral nga ma kër këre ngir am kër sa biir kër. Donne-moi la faveur parce que j'ai pas peur.